Wooteel moo ko may mu am boobu sañ-sañ.
Léegi Khalifa Sall ñëw na seet si la bañ ko libéré, dafa am lu ngeen seq wala dafa am rôle boo joué ci libération bi am déet, li ñuy nit ñi yëgul?
Déedéet nag, wax dëgg yàlla. Moom dafa ne rek bi mu génnee gis na ne sama rakk jógee na fi ak sama aawo.
Waaw, dafa ñëw jaal.
Mu ñëw di ma leen jaal. Noonu la toll. Keroog it lañ mos a toog.
Ah, keroog ngeen mos a toog.
Lañ mos a toog ñun ñaar. Waaye wax dëgg yàlla, gis naa ci moom yar ak teggin. Et puis sama mbokku tariixa la. Yaakaar naa ne waxtu wu sooboo, ah.
Dina mën a am dara.
Du ñàkk.
Du ñàkk, waaw. Mais comme ni nga ko waxee ni am na solo. Kon mën nañu jàpp ne avenir politique yi Khalifa Sall, yow gis nga ne daal c'est xel mën na cee.
Waaw, am na ñoo xam ne daal, gannaaw président Macky, mën nañoo yaakaar. Yaakaar naa ne ñooña.
Moom ci la bokk.
Karim Wade ci la bokk, Khalifa Sall ci la bokk, Idrissa Seck ci la bokk.
Waaw, ndax foofu daa si ñëwal yow, mais ci déjà ci Khalifa Sall, gis nga parti socialiste, situation bu mu nekkee di dem léegi, sa xalaat, parti boobu naka lay demee bu Tanor dëddoo, Khalifa kenn xamagul ndax dina duggaat PS waaw wala déet. Jamono ji sama yaay jooju moo ko yore, Aminata Mbengue Ndiaye. Parti socialiste noonu, sa xalaat bi?
Waaw, parti socialiste ñi ca fàqe koon yëpp war nañoo mën a dellu. Xëy na duñ delloo wandoo, mais du ñàkk léeg-léeg am ko delluwaat ba nga xam ne dana mën a am un renouveau.
Yaa ngi wax léegi Karim Wade. Karim Wade, gis nga actuellement PDS moom itamit ay remous moo fa am, ñu gën ko dooleel moom Karim. Te yow jàpp nga ne est-ce que nekkul comme li nga wax ne Karim après Macky Sall am na rôle bu mu war a jouer, xëy na loolu moo commencé di am ni PDS, mooy ñi jël PDS jox ko ko, dénk ko ko moom?
Waaw, am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dëgg-dëgg xam nañu ni ñuy xalaat yi ci politique. Yaakaar nañ ne retrouvaille libéral war naa mën a am moom itam, comme bi ma wax léegi ci centre gauche bi. Maanaam bu amandoowul itam ñëpp daje. Xëy na PDS ak APR, peut-être que mën nañuy di gën di jegewante.
Waaw, mooy gis nga juboo Wade ak Karim Wade foofu sax ñu bëri dañ ne jubóoli bi li nekk ci suuf mooy waxtaan ba juboo ci feex gën a féexal Karim Wade, amnistie. Karim sa bëggul amnistie, mais ñu tëggaat procès am. Léegi yow loolu tam loo ban jàngat nga ci am, tëggaat procès Karim Wade wala defar ko réexamen? Loolu moo sous-tendre jubóowu ñaar ñee, Wade ak Macky Sall.
Waaw, maanaam xam nga ma Karim daanaka maa ko yar, mook sama taaw ñoo maase. Baayam sama xarit la. Li ci baayam bëgg rek laa ci bëgg.
Mais Wade seeti nga ko yow ba mu ñëwee?
Waaw, moom bu yàggu rek ñëw na fa seet si ma. Toujours dañuy wax. Waaw, yi nga keroog xaw ma seen caméra yi na ngeen ko xoolaat. Fi leen ñoom ñaar, fi leen sëñ Muntaxa
di jubóole.
Doo jubóole.
Waaw.
Avant ñoom ñaar ñu yegg si. Fi foofu président Macky toogoon, maa fa toog ak sëriñ bi, ñu waxtaan, ma génn dajeeg Wade, xaw koo feleesu pour bañ koo tardeel, mu dugg ci biir, Macky fekk ko fa. Donc ñàkkul ndéy ma ma xel mate ca dara ak lu mu néew néew. Waxuma nag ne maa ko def.
Ah.
Waaye daal damaa génn rek, ñoom ñaar ñu dugg.
Ah, sëñ bi, loolu moom rëy na di.
Waaw, déet, loolu kay caméra yi ngi ni.
Waaw.
Na ngeen réviser seen caméra yi rek, da ngeen ko gis.
Waaw, loolu moom lu.
Boobu sëñ bi rek a fa ne ci néeg ba. Man maa dugg wax ak moom. Toog foo nga xam ne bi ma damaa génn, Macky ñëw toog.
Te loolu am na lu muy tekk ci misaal.
Déet, man damaa wax ne do man daal li ma wax, foofu laa mën a yem.
Waaw, sëñ bi tamit tojal yax bi tuuti.
Déedéet.
Tey nag moom nekkoo en forme.
Non.
Dara tey.
Non, maanaam sëñ Mountakha daal li mu defee noonu la.
Waaw.
Te jubóole bi war naa dem ba gën a yaatu loolu sax. Waaw, réew mi ñëpp dañoo war a jubóo. Tariixa yee, kër yee, yëpp ñëpp dañoo war a.
Mooy apaisement.
War a, waaw.
Mais beneen bi mooy alliance pour sànq wax nga ne gis nga Macky Sall bu jeexalee, Karim Wade, Khalifa Sall, Idrissa Seck am nañu wàll ci yëf yi. Mais ci biir APR nga xam ne actuellement bëri na guerre de positionnement ci biir APR, après Macky Sall, kan nga gis ne mën na wutu Macky Sall?
Kooku nag wax dëgg wala mosuma koo xalaat.
Xalaatoo ci mosoo ci kii?
Mosuma cee xalaat.
Déggoo ñëw ay Mimi Touré, ay Amadou Ba ak ñooñu, déggoo la ñooy xamoo leen.
Waaw, waaye loolu bañ wax ko. Buñ ko waxee publiquement wala ñu ñëw wax koog man, bu boobaa laay door a am opinion.
Mais yow daal ñetti ñee daal nga moom.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, avec des mais et des si.
Léegi sëñ bi Niass, Ousmane Sonko moom, xanaa rek ma wax loo ci xalaat moom Ousmane Sonko.
Non, xam nga vraiment Ousmane Sonko, man naka jekk musuma ko féetewoo.
Ah.
Depuis commencement ba, depuis ba muy door a wax.
Musula, musoo ko
Non, parce que xam nga, dafa am yoo xam ne dafa contradictoire. Moom ni muy waxee, dafa am position boo xam ne boo ko jëlee am politique da ngay assumer wu. Ñu nga ñun ñi ñëpp tëdd nañ kaso ndax suñu opinion. Man atam ba ma taalee drapeau France bi, fekk na mu yóbbaale sama trousse.
Préparé.
Waaw, moom kay ba mu kii ma leen man pare naa bu yàgg. Nañ dem. Ñu naan manoo jotagul, toogal ba jox ñu instruction. Mais damaa xam ne li ma def ku ko def tëddi. Léegi su fekkee ne moom def na dara, mais caalit bi moo ci awul yoon, un leader du saalit, déedéet.
Kon dafa caalit nii.
Ah, ni ma ko gisee.
Waaw, dafa tiit kii bi.
Def na appel.
Waaw.
Def na appel naan genre woyaayee la daal, waaw.
Kon dafa tiit prison.
Ah.
Kaso bi la tiit.
Xaw ma dama tiit, am na woyaayee daal.
Wuyaay yooyu la woote nii.
Ma ne bu dee ci olof woyaayoo la, mais bu nekkee ci joolaa xëy na ñoom dañuy wax yooyu waaye xëy na ñoom.
Bu dee français Bu dee français ñu ne.
xëy na kaay leen lañ ci jublu. Man nag danaa jàng joolaa, donte le am naa sama doom yoo xam ne Salif Sadio mooy seen maam. Waaw, waaye am nañ deretu joolaa, mais daal xam naa ne.
Dafa caalit daal.
Ah, en tout cas appel bi mu def de loolu lay niru, maanaam bëggut a dem ca kaso ga.
Waaw.
Ji nga nag leader, ñaari pay dañuy Takkalante.
Prison, palais.
Waaw, boo bañee bii rek ñaare doo am bële.
Ah waaw, lu rëy nga wax nag.
Waaw.
Waaw, mais xalaatoon ne Ousmane Sonko xëy na comme ni nga wax, peut-être xalaatu woon conséquence su 94 milliards yi, xëy na bu ko xalaatoon dina gën a jël def at, parce que fi ñu toll nii dëgg-dëgg effectivement dafa mel ne ku xaw a tiit.
Moom li am Li mu am solo, man même yi muy bind, amu ci yenn yoo xam ne d'accord naa ci. Keroog wane wax naa ko ci affaire fer bi, feeru Falémé bi. Mais ça fait 30 ans que ñu di ko joxe, ñu di ñu ko delloo. Du loo xam ne nit ñi ko soxla, parce que tey fer buñ la ko mayoon yow ay chemin de fer bu ko indi rek da nga am 8 à 10 ans ñu door fa mën a génnee fer. Dafa sori fa mu ne, bari ay doj, naqaree accéder. Waaw, c'est pas aussi simple que ça.
Kon yow daal, pour yow Ousmane Sonko daal dayoo bu mu bëgg a jox boppam amu ko.
Non, pour man, man doon naa ko respecté trop. Soo fekkoon dafay wax yoo xam ne c'est irréfutable. Mais vraiment approximation yi dafa bari. Lii boo buggee nekk leader doo wax dans l'approximation. Bëggoon naa buy wone dooleem ci fenn na ko defi Fuuta wala sax Kaolack wala Tambacounda. Mais toujours Ziguinchor, Ziguinchor rek. Moom daal boo bëggee gàtt gàtt bi, man daal Sonko du sama waay. Supporté wu ma ko. Approuvé wu ma benn position.
Waaw, mais pour jeexal, gisoo na, gëmoon na comme lu mu wax ne pouvoir bi actuellement dañ ko bëgg a gal dugal ko prison pour tere ko mu présenté wu 2024.
Mais moom bu dee yoon daf ko tëj prison, na jël trousseau dem rek. Khalifa Sall ngi ne fa la jógee. Karim Wade tëdd na, tax moom bañ a tëdd?
Karim Wade fa la
Bu dee tëdd pour tëdd, ñi fa tëdd ay góor lañ, lan la?
Waaw.
Mën na profiter après d'une amnistie, d'un pardon présidentiel wala leneen.
Waaw. Waaw, c'est vrai que nag fii sunu tropique moom.
Waaye wax yuuxu daal baaxul ci koo xam ne da nga ne da ngaa bëgg a nekk kilifa.
Waaw.
Dara xàcceeku njari sax nga ne wayaay wi. Non, dafa teel a yuuxu trop.
Mais xale bi xam nga dafa yor ay xale yu fresh yoo xam ne ñoom bëgguñu ku critiqué Sonko, ku ko critiqué.
Maa ko
Ñu bind la nekk ci internet bi.
Maa ko critiqué, maa ko critiqué.
Yaa ko assumé.
Maa ko critiqué, maa ko assumé.
Waaw, moom nag moom ñëpp loolu lañ koy kii, mooy dafa am daal ñoo xam ne Waaw.
Man commencé wu ma tey. Waaw.
Kon nag sëñ bi Ahmed, sa émission jeex na, mais tey moom da nga xaw a kii nag moom, tey moom dafa ma tey aalu woo daal moom, tey daa nga def émission bu gën a neex nii nag. Man xaw ma daal lan la daal, xaw ma gàmm guñ dëgg mal moo tax.
Non, xaaral ba nga seetaan ko.
Waaw, ba nga seetaan ko.
Ba nga seetaan ko.
Kon ma bàyyi la Niass nga tàggatoo Ak man sax dama xalaatoon ma ne xëy na polémique yu bëri yi nga xam ne yaa ngi ci, mbaa amul kenn ku la bindal benn xaatim sax ak yooyu wala nangam. Waaw, mais yow kenn mun la xaatim.
Dégg la ma ne la man maay cosaanu xaatim yi.
Waaw, macha Allah, yonent bi mooy sa maam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñas, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi la seetaan.
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi nuyu mboolem ñu doon
Te nag wax naa sànq bu ñu commencé tey moom, il faut nga bu ñu paree, su ma tëjee yëpp nag, su ma nuyoo sama équipe yëpp, tàggatoo yëpp ba pare, bala maa tëj, nga defal ñu benn ñaan si gàmmu gi ñu atu gàmmu gi, weeru gàmmu gi, nga ñaanal ñu, ñaanal télé bi, ñaanal sunu émission bi, ndax yow sunu papa nga, sunu lépp nga. Nga defal ñu daal benn kii bu am solo daal ci émission bi, dañ ko soxla.
Man daal naa wax képp koo xam ne dégg na sama wax.
Waaw.
Te lii ma wax doy ko, na bëril di wax bismillahi rahmaani rahim, même buy dox, bu nekkee ci oto, lu mën doon.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, ndax dana
Dana fànq lu bari.
Dana dàq lu bon.
Macha Allah.
Te dana ñoddi lu baax, te dara du ko mën a téye.
Macha Allah Niass, macha Allah Niass, am na solo. Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak soppe yeeg taalibe yeeg ñëpp.
Waaw, incha Allahu taala, ñu ngi leen di oo ci gàmmu gi ñàgg ñaseen, mboolem tariixa yi, di leen ci ndokkeel, rawatina sama mbokk yi ca Tiwaawan, dajale ko, dalee ko Sëriñ Bay Mansour, ñëw ci ki nga xam ne tey nag moom laa waroon a njëkkee sax, Sëriñ Moustapha Sy.
Waaw, sa xarit la nag.
Al Maktoum, sama xarit, sama soppe.
Wallaay ndeysaan.
Lii laa ci teg. Waaw, kenn du ko laal.
Waaw, loolu
Waaw, ki nga xam ne tey mooy Sëriñ Maodo.
Ndeysaan, waaw.
Daa baax ak i rakkam, ñoom Mansour ak Habib ak, macha Allah, ba rakkam yi daj. Kadalika Njool Fuuta ak mboolem daal waate woon ak jigéen ña.
Waaw.
Jigéen ña. Sama man toujours damay wax ne daa baax sama mag la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax am na bandam boo xam ne ñu ngi ko fi doon teg démb.
Waaw.
Muy wax ne sama baay ba mu fekkee baayam ca Ndar, fekk ñu yónneen ko fa. Mu ñëw ne Alaaji Malick baay, mu ne ko du ma sa baay, sa mag la.
Ndeysaan.
Moom itam mu waxaat ma la même chose.
Ndeysaan.
Kon doomam yi même buñ ma magee, damay nekk seen baay.
Waaw, seen baay, dëgg la.
Di leen jot itam ñaanu soxna si ak ngërëmam, ak it ne incha Allahu dana teew ak ñu bëri ci ay mbokkam, ndax il faut que ñu ci ëpp dem Tiwaawan.
Dëgg la.
Waaye moo foofu it boobu sera la première fois que mu am benn gàmmu boo xam ne ñi sant Ñas ak ñi sant Si ñoo ko seq.
Wallaay.
Te loolu moo doon projet originel ba. Te ci la ñuy dellu ba nga xam ne nit mën na jógee Tiwaawan dem gàmm, dem jël gàmmu ga di waaraate Kaolack, nit jógee Kaolack ñëw Tiwaawan di waaraate Tiwaawan.
Waaw, loolu am na, loolu moom foor na. En tout cas ren moom rendez-vous bi yëpp ñàgg ñaseen la.